Sëriñ bi la ñuy topp. Sooyee toppuñu kenn, kii la ñuy topp. Bu dee woon xaar xar la, bu woon bëy bëy la, bu woon mbalit mbalit la. Xar xar la topp. Kii mooy suñu yaakaar àdduna ak alaxira, moom lañ gëm. Kii topp ñu kenn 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 kenn. Ginnaaw suñuy waajur kii la ñuy topp. Dëgg la, wallaay la sim, kii la ñu topp, gëmuñu kenn. Lu mu wax xoolal, bu dee woon xar xar la, bu dee woon wotelee Macky Sall sax Macky Sall la ñu woteel. Kii lañ gëm ñun, kii topp ñu kenn. Barke Alxuraan. Li ma gën a neex si moom, dëggu yi ak ragal Yàlla. Dëggu lépp lu nekk ci ab sëriñ mi ngi ci moom. Dëggu ragal Yàlla, du fen, du wax lu mënul, lu mu nar du ko def, du ko def, du ko wax. Dëgg ak ragal Yàlla kese laa ko topp. Soo xooluma ay projet, xooluma dara, dëggu ragal Yàlla laa ko topp. Lu mu wax da koy def, barke Alxuraanu karim. Lu mu ne da koy def, da koy def. Moom rek lañ ko topp, moom kese kese kese.
Bi nga yëgee ni léegi comme ni ñu déggee ni résultat yi ne génn na.
Waaw, daa bi ma yëgee moom daanaka xam nag laa defut xam, barke Alxuraanu karim. Mais damaa xool ayo ba fay bi mu bind ne affaire bi leerul, ca laa door xamaa ne affaire bi amul quoi. Mais mu génn ñàkk génn, yàgg yàgg day génn. Waaw, ndax am nañu ko gën a yàgg génn. Lu mën a xew dañuy am ndam premier tour, 75% la ñuy gagné, kenn mu ci dara, dañuy gagné barke Alxuraan.
Sonko Sonko Sonko, affaire bi leer na ba pare.
May ma.
Jarul sax ngeen di campagne.
Sama doom.
Yàlla jarul ngeen di campagne.
Sama doom, lii Yàlla la. Wuyu ma, fekk naa Mamadou Dia, fekk naa Senghor, fekk naa Lamine Gueye, fekk naa ba Abdoulaye Wade, tabarkalla macha Allah, ba Abdou Diouf. Waaye bii ma gis, bu ma juddoo sama ndey ba tey musuma ko gis. Du kenn nag, Yàlla la, Yàlla rek la. Lu ko neex def te du kenn du ci mën dara. Jërëjëfati, yal na génn ak jàmm ak salaam.
Situation dëkk bi noo gisee?
Waaye ñun daal bu baax kii rek la ñuy topp. Sonko daal mooy suñu lépp, incha Allah. Xëdd wata ji ndogu sibile, Sonko rek la ñuy topp, topp ñu dara pour Sonko, Sonko rek, ndam rek incha Allah.
Xam ne Sonko mooy Diomaye, na leer. Sonko mooy Diomaye. Li sëñ bi wax nañ ko def à 10 heures, gën ngaa bëri 11 heures, ñu def 90% premier tour, match bi tas, ñu nekk si leneen. Loolu musul am, ñun ñoo koy def incha Allah, parce que lu musul am boobu ba léegi rek moomay am. Waaw, Yàlla mi fi nekkoon jamonoy Yonent bi salaa salaam, nekk fi jamonoy Serigne Touba, moom moo fi nekk à jamonoy Sonko. Loolu rek la.
Jërëjëf. Nga ni?
Ma ne nañ ko julli benn rakk rek, teel a sëlmal, ma si ba tas incha Allah, door mu daanu.
Barkeelu barkeelu. Kii moo wóor, kii mooy espace Sénégal, mooy espace Afrique. Macha Allah, kontaan naa fii moom.
Xel dal na daal.
Xel dal na. 10 heures situation bi réglé. Premier tour, amul deuxième tour. Amul deuxième tour. Du ñu xaar ndago ko xëdd demal vote ji. Waa di xaar résultat bi 10 heures mu leen nañ. Macha Allah, kontaan ci moom rek. Waaw.
Grand, nga ni?
Loolu moom kii presque jeexal nga wax bi. Waaw, parce que waaw.
Mais grand, nga ni yow?
Ay siyaare ba man de tey nii laa jógee Saloum. Tey nii laa jógee Saloum. Ñu ne ma yow foo jëm, yow woote ñëw nañ, ma leen maa ngi dem incha Allah, waaye maa ngi ñëw. Ndax sëñ bi jaral na ma ko. Alaaji Ousmane Sonko jaral na ma ko. Waaw. Te incha Allah bu soobee Yàlla, dimanche bu ñëw ni, dimanche tey bu dellusee, bu dellusiwaatee, maa nga ca incha Allah Saloum. Tey jii laa ñëw incha Allah. Yàlla na Yàlla daf ñu fekkee ko jàmm. Barke Yonent bi. Jërëjëf waay.
Grand, nga ni lan?
Ça va bien, alhamdulilah.
Naka coono yi? Ah gisee mobilisation bi?
Ah mais mobilisation dafa wuyu boromam rek.
Ah.
Waaw.
Xel dal na daal.
Xel dal non, ñun xel dal du tey.
Ah.
Sëñ bi yow da ngay laaj ñu mën a laaj kenn ñu woon dëgg ah.
Deuxième Deuxième tour wala?
ba xel dale ah. Deuxième. Fii mu jëdd moo fi nag ki ñëw pour yeesal jikko yi. Ousmane Sonko. C'est pas pour rien que mag xale ñëpp topp ko. Mooy leeral mbir mi, amul deuxième tour, premier tour la ñuy wax. Léegi dañuy xool ndax 85 la ñuy dem wala dañuy def score jusqu'à 95%. Man lan moo may jaaxal, dama li ma gis muy ñëw mooy lan, dafa am candidat yu bëri yoo xam ne dañuy démissionné. En commençant par Amadou Ndongo Ba, day démissionné, du yeggali élection, du yeggali campagne.
Looy wax nii tamit?
Ah sëñ yow li ma la wax leer na. Amadou Ndongo Ba du yeggali campagne am, wala mu toog Facebook ak TikTok di def ay vidéo di yónnee.
Mais grand, da ngay saboté quoi.
Non, je te jure, je ne sabote pas, dama la wax lu leer.
Mu gën a leer.
Ah Dama ne Amadou Ndongo Ba na toog TikTok ak Facebook def ay vidéo yónnee gars yi.
maa ngi sa ginnaaw, yokkal.
Moom noonu lay campagne quoi.
Noonu la mën a campagne, wala mu dem Radisson, dem ci salle de conférence yi def campagne.
Mais man damay dégg gars yi naan APR dañoo pare, moo tax ñu gaawantu ne.
Dañoo pare. Ci la ñuy pare? Ñoom bu ñu pare woon bu yàgg, Sonko la ñuy lijjanti. Dañoo ñàkk pexe.
Dañoo ñàkk pexe.
Dañoo ñàkk pexe.
Waaw.
Mais kon lan moo tax ñu ji gaawantu jékki-jékki ne le 24?
Jékki-jékki ne dañuy dem.
Le 24 ni élection yi le 24.
Non, du gaawantu. Du gaawantu. Macky Sall li ko tax a wax le 24 du coobare boppam. Il faut que les gens arrêtent. Les pressions étaient trop fortes. Lui te pressions yi du externe ak interne la. Waaw. Et il a vu que le peuple sénégalais est déjà prêt. C'est clair. Il faut que les gens arrêtent de croire que Macky Sall moom moom réew mi, moomul réew mi.
Mais meeting sans Diomaye tamit loolu yéeme na de.
Non sëñ bi, yow ñun Diomaye du Diomaye mooy problème bi, ñun Sonko esprit la. Yaa ngi comprendre? Esprit ku koy topp soxla ngay gis borom, da nga koy dund. Man mii di wax yow, Sonko maguma, yaakaaruma ci moom dërëm, maa nga am as tuut bi ma suturloo. Ce qui est important, c'est que li mu impulsé au Sénégal, loolu moom mooy importance. D'accord, jërëjëf waay. Waaye nag bu ñu waxatee ay waxu deuxième tour, da la wax 95% bi wala 80%.
Mais grand nga ni.
Élection yi suñu élection la. Barke yonent bi. May wax askanu Sénégal, dafa jot ñu gis suñu bopp ci réew mi. Te pour ñu gis suñu bopp ci réew mi mooy le 24 mars 2024 gi ñu nekk nii. 5 heures du matin, 6 heures du matin, 7 heures du matin, askanu Sénégal, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu jubali nag ci bureau de vote yi. Suñu wootee ba pare nag, nañu toog sécuriser suñu bureau de vote yi. Élection yi kenn du ko sàcc ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ñun waa kër Ousmane Sonko, l'espoir de l'Afrique, le digne fils de l'Afrique, l'homme qui a sauvé le Sénégal, l'homme qui a sacrifié sa vie pour l'avenir de notre pays, dañoo ay gagné élection yi à 90% ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Amul tit, amul ragal. Réew mi wat naa ko ci réew dina soppeeku, ñëpp gis seen bopp ci réew mi, li ñëpp bokk nag ñëpp jot ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
May wax patriotes yi lenn rek la. Lu am solo instant bi, waxatuñu public, waxatuñu mbooloo. Li important laa leen di wax mooy ñu sécuriser vote bi. Mbooloo bi neex na torop, engouement bi neex na torop, mais li gën a important mooy jouru vote bi. Suñu voté ba pare, ku si nekk si ñun na nga fexe sécuriser sa lieu de vote. Mooy à partir de au moment où dañu war a déclarer résultat yi, ku si nekk da ngay dellu si waat fi nga nekkoon pour nga mën a sécuriser, dimbali nit ñi pour nga sécuriser sa vote. Bu ko defee bu ñuy def décomptage yi, ñëpp fekkoo ko. Loolu moo ëpp solo jamono jii nii, na ci nit ñi bàyyi xel quoi, c'est extrêmement important. Et puis ñu daas nañ sécuriser vote bi, parce que c'est sûr que il va y avoir des trucs. Léegi nag loolu moo ci gën a am solo. Ku nekk boo voté le matin, nga la ngoon nga gontu dem sécuriser sa lieu de vote. Loolu rek la ñuy ñaan patriotes yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.